A'uuzu billahi bismillah. Wa salla wa sallama wa baraka ala rasulillahi wa alihi wa sahbihi wa xadimi. Ku amoon kaseti jawhar yu njëkk yi, al jawharu nafis, mu seetlu ne bu tolloo ci fen am na bayit woo xam ne dama ko boole woon ci bayiti sëriñ bi, te sëriñ bi waxu ko, daa bokk ci bayiti kam doon nettali ay waxam, mooy waqaala qawmun kulluhu qabiihu wa huwa fi madhabina saxiixu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى وسلم وبارك على أشرف المرسلين محمد وآله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين إلى يوم الدين. Lii mooy téereb Sëriñ Tuubaa bi tudd Al Jawharun Nafis. Dafa fekk Al Axdari bi nga xamee ne Abdurahman Al Axdari moo ko taalifoon, mu nekkoon wesar, moom nag mu soppi ko woy. Al Axdari boobu nag téere bu ràññu ko la boo xam ne mel na ne mag ñi daanañ ci tàmbaleem njàng mbaa daanañ ko gaaw a jàng. Boo ko seetloo nee nañ bunt bi rek laata muy àgg ci tudd mbirum laab, la mu tàmbalee ci bunt bi rek andi na ci 13 yoo xam ne mu kàllaf da ko war a xam te jëfe ko waru gar la mu war a sàmmoon teel. Tudd na fa it 27 yoo xam ne lu ca nekk lu araam la, lu mu kàllaf war a moytu kem kàttanam. Bu ñu seetloo it Al Axdari bunt ba mujj andi dañ koy tuddee albaabu attaani, na mu yaatoo ci wàllu juum ci julleeg xeet yi demee noonu, daanaka amul benn téere bu ni mel. Ba ci téere yu mag yi mag sax mel ni Muxtasar Xalil, ni ko Al Axdari yi indee, ni mu indee bunt boobu Muxtasar Xalil indee wu ko noonu. Al Axdari yi moo ci gën a yaatu, gën caa fis, gën caa ràññiku bu baax a baax. Sëñ bi it noonu la koy toppee, indee ko ni ko Al Axdari yi indee, te leen lu ci nekk mu leeral ko ba mu leer lool, yokk caa yokk ba mu gën a yaatu, ndax noonu la aada woo def ci mboolem taalif yi mel noonu nga xam ne day fekk kenn wesaroon moom mu soppi ko way. Day yaatala yaatal, leerala leeral ba nga xamee ne rek la muy indi dana ëpp lool la téereb cosaan ba indi woon. Téere bi fii la tàmbalee. Mubaarakul ibtidaa, lii lu ñu barkeelu tàmbali la. Maymunul intihaa'i, tey lu ñu barkeelu mat. Bismillahi, ci tudd turu Yàlla lay tàmbalee samay wax. Arrahmaani, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu dijj ya. Arrahimi, Yàlla ki aji xéewle xéewal yu sew ya. Wasalla, yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla ala sayidina sunu sang Muhammadin Muhammad, nabiyihi kadib yonanteem, wa alihi ak ñoñam, wa sahbihi ak ay saxaabaam, wa sallama te mu dolli leen wóolu, tasliman dolli wóolu. Man nga ne ba tey wa sallama te mu musal leen, tasliman ak musal. Dafa tàmbalee mubaarakul ibtidaa maymunul intihaa, mel ne day ñaan Yàlla def téere bi tàmbali bi lépp di barke, ba ca mat ga lépp di barke. Daal di bind bismillahi rahmaani rahim. Li muy tekki mooy maa ngi tàmbalee turu Yàlla mi nga xam ne mooy boroom yërmande ji yaatu ji daj ñépp, bu dee fii ci àdduna ba ñuy weddee kay mooy sax mu leen di yërëm ak xéewal, di boroom yërmande ji jagoo ca ña gëmoon rek bu dee foofee ca àllaaxira. Teg ci julli ci yonante bi Ñaan Yàlla dolli ko teraanga, dolli ko mucc ak jàmm, dolli ko it mbokkam ya gëmoon ak saxaabaam ya. Allahumma yow buur bi, aslih yàlla na nga yéwénal ummata Muhammadin xeetu Muhammad, salla yàlla na dolli tedd nga allahu Yàlla alayhi ci moom wasallama te mu dolli ko wóolu. Allahumma yow buur bi, farrij yàlla na nga wuññi njàqare, mooy yàlla na nga teggi tiis xan ummati Muhammadin walis xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Allahumma yow buur bi, irham yàlla na nga yërëm ummata Muhammadin xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Xaw naka dananu sàkku sa ndimbal, yaa mu'inu yow kii aji dimbalee, wa bika te ci yow rek nasta'iinu lañuy sàkku ndimbal. Laa xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy, wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp, illa billahi ndare muy nekk ci Yàlla, al-aliyi Yàlla mi aji kawe, al-azimi Yàlla ki aji màgg. Xasbuna doy nanu allahu Yàlla, wa ni'mate baax na, wala wa ni'mate amul moroom, al wakiilu Yàlla mi nu wakiirlu, maanaam Yàlla mi wékk sunuy mbir. Dafa njëkk ñaan ne sunu boroom xeetu yonante bi ñoom ñëpp Yàlla na nga yéwénal seeni mbir. Ba tey mboolem xeetu yonante bi Yàlla na nga tegg seen tiis, mboolem xeetu yonante bi Yàlla na nga leen dolli yërmande. Wax jooju nag du wax ju cosaanoo ci moom, da ko bind foofu rek muy ak ñaan bu teg ci sunu boroom noo ngi sàkku sa ndimbal, ndax xam nañ ne yow rek yaa amee ndimbal, yaa mën a dimbalee. Ku bokk te yow rek ab jaam la bu lota lot, xamut mënut sañut, yow na nga boole xam lépp man lépp sañ lépp, kon ci yow rek la ñuy sàkku ndimbal. Bu teg ci it laa hawla wala quwwata illa billah, maanaam jaam amul menn pexe mu mën a def ba sori ak mooy, amul it genn kàttan gu mën a jàpp ba topp Yàlla na mu bëggee, lu may Yàllaa ko ci dimbal rek, waaye jaam moom amul pexe amul kàttan. Xasbunallahu wa ni'mal wakiil, li muy tekki mooy nun dey doyloo nan Yàlla wekku ko sunuy mbir, te Yàlla moom ku ko doyloo wekku ko say mbir, doyloo nga ka gën a doy, ka gën a mata wekk ay mbir. Xaala wax na alfaqiiru aji aajo jëm ci Yàlla, Ibnu xabibin doomi xabibullah, Ahmadu turam moo di Ahmadu Bamba. Dafa njëkk a xamle boppam ni ko taalifkat yi daan defee, mu ne moom day koo xam ne Yàlla rek ko ñor, mu tudd Ahmadu Bamba di doomi Habibullah. Fekk na Habibullahi nag mooy maamam ju njëkk, ndax mooy waajuru Maam Mor Anta Sali. Waaye nag jekki-jekki ne maay doomi diwte diw moomee di sa maam, waxin la woo xam ne yonante bi sax sallallahu alayhi wa alihi wa sallam defoon na ko ne ana bunu Abdil Muttalib. Ahmadu danaa sant rabbal wara borom mbindeefi xamdan cant ya doomu kook dana sax, musalliyan mbir mu may aji julli alal faqihi ci aji dégg ja diine, alhaadi kay aji jubal Muhammadin te mooy Muhammad, wa kulli zijtihaadin ak képp kuy boroomuk farlu. Maa ngi tàmbalee ci sant Yàlla cant gu amut fu muy yem, di julli ci ki nga xam ne moo xamoon diine te Yàllaa ko ko xamaloon, ne ko itam nga woote, mu daldi woote, daa teg nit ñi ci yoonu Yàlla te mooy Muhammad. Mi ngi ñaan Yàlla dolli ko teraanga, dolli teraanga itam képp koo xam ne rek farlu nga ba gëm tey jéem a aw ca yoon wa, rawante na mbokkam ya ko gëmoon ak saxaabaam yaak ña ca toppoon tey rafetal ak ña ca toppaat tey rafetal bu bis penc, ñoom ñëpp Yàlla na Yàlla dolli leen teraanga ak jàmm.
Haza jàppal lii. Wa inna nii naka man saraftu walbatinaa hammi sama yitte li xaq di nasril axdari yi jëme ko ci fas wesaru al axdari yi al xarmi ka di ab sang, li kay yakkuuna ngir mu nekk tuxfatan di ak may li kulli man ñel képp koo xam ne araada namoon na muy bëggoon na xifzahu ak mokkalam min abnaa'i zamani ci doomi jamono, mu'tadiran mbir mu may aji dogal ngànt, maanaam ñàkk a yedd tey jégloo ko balu, li kulli xibarin ñeel jëpp fóore, di adabin kuy boroom teggiin, xabiiri naxwin kuy aji xam naxwu, wa aroodin ak arood, wa adabin ak luxa. Gannaaw sant Yàlla julli ci yonent bi mu ne li ma tax a jóg nag mooy way li nga xamee ne moom la al axdar yi wesaroon, wesaru laxdar yi moom laa taxaw temm ci soppi ko way, ndax way daa gën a yomba mokkal. Dama bëgg su ma ko soppee way, waa jamono ji ku ci bëggoon a mokkal wesar wa tam jafee mokkal ci yow, way wi daldi yomba mokkal ci yow. Mu ne maa ngi jégalu nag boroom xam-xam yi nga xam ne matale nañu fànni xam-xam yi, buñ gisee ci saa taalif bi lu mat a defar nañ junj ca pegg ba xamal ma ne ma nangam kat nangam nga wax, waaye nangam moo fi gënoon a yell mbaa nangam la war a doon. Loolu da ko wax rek wax yun woyof loog toroxlu. Wa asalu danaa ñaan allah Yàlla rabbi kay sama boroom alqabula nangu ga, wal xawna ak ndimmal la, wa tawfiqa ak dëppale ga, wal wusool ak àgg ga, wa an yakuna ak mu nekk raaxata sigaari di noflaayu ndaw ña, wa man ak képp koo xam ne ixtaaja aajowoona laxoo jëm ci moom minal kibaari ca mag ña. Sa maytuhoo tudde naa ko it bil jawhari ci wurus an nafiisi wi aji sell wala wi aji gànjaru, gànjaru mooy foor rek, fii xaq di nasril axdar yi ci fas wesaru al axdar yi, mbaa nga ne ci way wesaru al axdar yi ar rais kay kilifa. Ne bala maa tàmbal dëgg-dëgg nag ma dellu ñaan Yàlla mu nangul ma, may ma ndimbal ak tawfiq, may mag àgg, te defal ma téere bii muy téere boo xam ne gone yi toll ci jàng dañ cey amee nooflaayub gaaw koo dégg, gaaw koo mokkal. Mag ñi it koo ci xam ne sam njàng foofu rek la toll, Yàlla defal la ko noona mu neex a dégg ci yow lool, neex a mokkal ci yow lool. Mu ne nag tudde naa téere bi al jawhar an nafis, maanaam la boroom al axdar yi wesaroon soppi naa ko way tudde ko nag al jawhar an nafis, wurus wu gànjaroo gànjaru, wurus wu foora foor. Awwaluma aji jëkk la nga xam ne aw jabahu waral na ko arrahmaanu aji yërëme ji, xatxan ci lu dog, maanaam ci lu amul werante, xalal mukallafi ci mukallaf al imaanu moo di gëm. Foofu nag fi la waxi téere bi dëgg-dëgg tàmbalee. Mukallaf bu dee ci at, bu dee ci yoonu Maalik mooy ko am 18 at. 15 nag siiw na ci waxi boroom xam-xam yi, waaye bu dee ci yoonu Maalik moom bu dee ci at mukallaf mooy ko am 18. Bu fekkee doful xawuta dofe te am lim boobu ci at dal nay kàllafe. Ba tey sax kawarug naq wala am maniyu tegtal la ci kàllafe. Bu dee jigéen nit gis baax wala ëmb lu ci nekk tegtalu kàllafe la. Mu ne nag ku dem ba kàllafe moom bu fekkee fekkutoon mu xam naka lay gëme Yàlla boroomam, la ko njëkk war mooy mu taxaw temm ci xam na muy gëme boroomam ak rek na muy gëmee lépp luy war a gëm ci lislaam. Fekk nag gëm ci lislaam nag moom day lu jàppandi lool lool, ndax juróom-benn yi nga xam ne mooy Yàlla ci boppam ak malaakaam yi Ak téere yu wàcce ak yonante yi ak bis penc akub dogal juróom-benn yi, boo ko gëmee rek daal ngay am gëm ci lislaam. Te yooyu yomb naa takk, wax nañ ko ci ay téere yu bare bari. Ba tey nag koo xam loolu da koy jafe, say borom mu jàpp ne Yàlla am na, daliwul fenn te du yem fenn, melowoona lépp lu di ak mat te dara ci matadi jegewu ko. Ku bokkut ak moom it moo la sàkk rek nga di ab jaamam. Koo xam ne teqale gëm da koy xaw a jafe, mën naa jàpp noonu rek. Su ko defee nag di wéy ca kanam, xolam gën di leer, gëmam gën di mat. Tu mata maarifatuma, topp xam la nga xam ne yuslixu dana yéwénale bii ci moom faraidal xayni faratay jëmm jamihan boole seen. Fanta bi na nga yeewu ka xukmi saw mi niki àtteb koor wa tahaaratin ak laab salaatin ak julli fardan moo xam day farata wa naflan ak naafila wa ka xajjin ak niki aj wa zakatin ak natt asaka. Mukallaf su fexee ba xam na war a gëme ci lislaam, daa war a farlu itam fi saasa ba xam lépp lu mënta ñàkk xam ci mbirum diineem. Xam-xam ci lislaam tey ñaari wàll, wàll goo xam ne farata la, mooy rek li ko Yàlla sant te faratay jëmmali ci moom mooy kenn mënu ko caa wéyaale, bu ñëpp defoon ba mu des moom it day mel ne rek defut. Loolu na taxaw temm ci xam ko, sañu caa song lenn te fekkul mu xam ko. Mel na julli juróom, bis bu ne mu ñëw juróomi yoon, kon war naa xam lépp lu bokk ci laab gaag def ga ci boppam ba mu sotti nañ ko ko sante, waru caa umpali dara. Lu mel ne cër yi ko Yàlla dénk itam am lu mu ko ci sant, am lu mu ko ci aaye itam, war naa daal di xam di ko Yàlla aaye ci cër yi ak lu mu ko ci sant, ndax mën caa taxaw. Ndegam it li ci ëpp nit moom faaw rek ci wàllu àdduna muy wut pàggutéef boo xam ne ca lay mën a dunde. Kon mukallaf mu ne war naa xam bu baax a baax la mu yëngatu ci àdduna di ci wut wërsëg, moo xam métier la, moo xam jaay ak jënd la, moo xam bay la yu ko nuru, lépp lu ci aju rek mu xam ko ba di ci aw fa mu war a aw te bañ a jàdd di dugg ci lu araam mbaa lu ñu sib mbaa lu lënt. Liy farata ci xam-xam daal mooy lépp lu mu toll ci dundam rek na ko xam bu wér. Su ko xamut taman koo seetal boppam ci téere yu wér yi baax na, su ko mënut mu laaj ko ku xam te maandu mu xamal ko ko. Waaye mu kàllaf mu di ab julit mu di ab taalibe sañu te jekki-jekki song menn mbir te du dafa xam la ca lislaam wax, moo xam mbirum àdduna la, moo xam mbirum alaaxira la. Bu dee sax lu Yàlla sopp ci moom rek nga xam ne du farata, ni ki xeeti julli naafile yi ak yu bare bari, bala caa def lenn rek na ko xam bu baax a baax, sañu caa song lenn te xamu ko. Lu mel ne aj Màkka, su ko dee bëgg a def bala caa dugg rek na xam lépp lu ci aju. Bu amee alal joo xam ne asaka war na ca, balaa génne asaka na xam lépp lu aju ci asaka. Ni ñu ko waxee daal moo gën a gàtt. Lu mu toll ci dundam, moo xam daa aju ci wàllu addunaam mbaa daa aju ci wàllu diineem ak alaxiraam, boo ca song lenn te xamu ko. Loolu mooy farata ci xam-xam. La ca des nag moom fardu kifaaya la, bu ca ñenn ña taxawee rek mu doy, mooy topp xam-xami diine yi di ko gëstu ba géeju ca ba nga xamee ne ku ko aajowoo ñëw ci yow nga xet li ko ca. Loolu bu ko ñenn ñi defee rek mu doy. Waaye nag dana aajowoo am ay benn benn yu ca taxaw yoo xam ne ku soxla ñëw ci ñoom. Waaye bu ko ñëpp bokkee bàyyi itam nag ñëpp bokk am bàkkaar.
Tuma alayhi topp war na ci mukallaf ay yuxaafida muy wattoonte, maanaam muy sàmmonte xalaa xudoodi rabbil xarshi ci daytali borom aras, jàlla màgg na moom Yàlla waxalaate mu kawe, wa yaqifa te muy taxaw xinda amrihi fa ndigalam la, wa nahyihi ak tereem nga, wa an yatooba ak muy tuub kulla xiinin ci bépp waxtu, moo tarifan mbir muy aji tudd bàkkaar li rabbihi jëm ci boroomam, subhanahu sorelal naa ko lépp li yelul ci moom, min qabli an yakkoona ci njëkk muy nekk saaqitan di aji mere alayhi ci moom fi zamani ci jamono. Te tàmbalee wax nag yi nga xam ne mukallaf mu ne war na cee taxaw bu baax a baax. Lam njëkk a tudd nag mooy mukallaf mi xam ne Yàlla mi ko sàkk kat dana ko awal fii, bul aw fii, sañ nga lii, sañoo lii, defal lii, bul def lii. Atte Yàlla yooyu ak yoon yim xàll mukallaf mu ne war naa sàmmonteeg ñoom ba nga xamee ne lu ko Yàlla digal lu ne ma nga ca, su ko Yàlla xoolee séen ko ca, lu ko Yàlla tere lu ne ma ngi koy sori ba nga xamee ne boroom du ko xool mukk séen ko ca. Te itam nag mukallaf mu ne say boomu farataal tuub ci boppam, ndax daanaka kenn ku amut lu muy tuub amut, ëppante rek moo ci nekk, waaye kenn ku ne lu dara jaam màgg-màgg am na lu muy tuub. Ba ci yonante yi sax dañ daan jégloo ko tuub, ba ci ki gën ci mbindeef yi da daan jégloo ko tuub. Fekk na yonante yi nag ak gaa yu baax yi aw ci seeni tànk moom la ñuy tuub seen màggug daraja moo tax ñu koy tuub, nde bu doon ci nitu kese rek moom ay baax baax lay doon, ay ngëneel lay doon. Waaye nag ab yonante ak yenn ci wàll yi dañuy àgg ci daraja joo xam ne la ñuy tuub bu dee ci ñoom bàkkaar la, bu doon ci keneen nag muy ngëneel ak yiwu rëy rëy. Mu ne nag mukallaf mu ne daa war di tuub tey gaawe tuub ga, di dellu ci boroomam, di nangu ne man maa tooñ saa bopp, def lu ma wërta def mbaa ma wax ko, di ñaan Yàlla muy jéggal ko, te bañ a yeexee tuub ga nag ba merum Yàlla daanu ci kawam, ndax bu ko Yàlla meree mën naa wowal xolam sax ba nga xamee ne xol ba du jëmati ci tuub. Kon nag mukallaf mu tollu nay tuub tey gaawee tuub ga bañ di ko yeexe. Wa min shurutiha bokk na ci ay sartam moom tuub, nadaamatun rëccu xalaamaa ci lépp loo xam ne faatahoo rawoon na ko, man nga ne faat na ko, minal maxaas yi ci ay moy musjalan lu mën di doon, wa niyatun ak yéene fii maa ci la nga xam ne baq yi des na minal xumur ci dund, xadama xaw di ñàkk a delloom nga li kulli maa jëm ci lépp loo xam ne yadurru dana lor, wa an yakuna ak mu nekk taarikal isyaani di aji bàyyi moy ga, in kaana ndem nekkoon na xaasiyan di aji moy bila tawaanin ci ludul yeex, wala laxoo deddi ñeel mu kàllaf taxiirun yeexe aw tasabburun wala muñandiku, am lu muy muñ ak a nekkandiku li taw batin ñeel tuub. Wala yaqulu te du wax ne asbiru danaa muñ rek xataa hadaani ba mu jubal ma saahibul xufraani borom njëggal ga, fa inna za naka lii alaamatul xidlaani màndargam gecc la, maanaam màndargam ñàkk ndimbalul Yàlla ak tawfiqam la, maxa shaqaawati ànd akuk texee di wa raynil qalbi ak tërëb xol. Inni naka man ahoodu danaa muslu min huma ci yooyu yaar bi rabbi ci sama boroom. Dafa tudd tuub nag mu daal di wax sarti tuub. Mu ne bu fekkee li ngay tuub sa digganteeg sa boroom rek la, am na ñetti sart. Mooy nga rëccu loolee nga xam ne moom nga jàdd, te ab jaam daa war a sax ci rafetal wërta ñaawal, nga rëccu lool nag mooy Yàlla googee, nga rëccu ko ci kaw ab jaam bu ñàkk solo ni man di mooy daal borom bu màggee nii, rëy na lool, ñaaw na lool, dañuy bañ mu rëccu ci kaw rek Bi ma defagul bàkkaar bi day amoon naa wér, amoon naa jàmm, amoon naa wërsëg, bàkkaar bi tax na maa wéradi, tax na maa ñàkk, tax na maa ñàkk daraja fi nit ñi ak yu mel noonu. Dañuy bañ mu wépp rek ngir seet wàllu bakkanam, na seet digganteem ak boroomam, ni boroomam màgge ak ni mu jàddi woon yoon di ko moy. Loolu lañ bëgg mu rëcc ko lool ba nga xamee ne bu démb doon teye moom xelam du xalaat def bakkaar boobee mbaa wax ko. Muy benn. Ñaareel bi mooy bu fekkee ne mi ngi woon ci mooy Yàlla, mu daal di koy bàyyi fa saasay saasa, ndax bu ne day tuuba ko rëcc ba noppi fekk mu nekk ci mooy te bàyyiwu ko, day mel ne kon kuy reetaan Yàlla. Nay moytu nag bu baax a baax dem bay bëgg a wax loo xam ne xam na ne aay naa wax, mel ne jëw la mbaa lu mel noonu, mu ne na ma Yàlla baal waaye nangam, nga xam ne fàttaliku na ne li muy bëgg a wax lu aay la, waru koo wax, te du tee rek mu ne na ma Yàlla baal waaye nangam nangam. Loolu na koy moytu bu baax a baax. Ñetteel ba nag mooy mu yéene te dogu ci li ko dese ci dund, du defati bakkaar bii, du defati beneen. Bu ko Yàlla nattoo nag ci doyadi doomi aadama ak seytaane ba mu delluwaat ca bàkkaar ba mbaa ci beneen tam, bu mu ko tax a naagu, na dellu rëccuwaat, tuubaat, def na mu defoon rek. Donte bàkkaar bi dana ko def ci bis bi ay yooni yoon, waaye saa yu ko defee rek tuub, tuub gu mel ni dellu ci boroomam, na xam ne jéggal nañ ko, na rafet njort te jàpp ne bu ca saxee Yàlla mën na koo tawfiqale mu sori lépp luy xeetu bakkaar, sax ci lépp luy baax. Mu teg ci ne mukallaf nag warta am dara lu mu yeexe ci tuub mbaa lu mu cay nëgganiku naa Yàlla naragul rek mu baax, waaye su ko naree rek mu baax. Yàlla naragul ma jub, waaye bu ko naree rek ma jub. Ëpp naa wax, ndax mbirum addunaam si nanguwu ca loola. Li mu bëgg ci àdduna day taxaw temm ci di ko wut, mu jaral ko lu ne, te wóor na ko ne bu neexee Yàlla mu am ko ca fam toog, te du jóg di ko wuti, waaye du tee day sabablu tey ñaan Yàlla may ko ko. Ba tey it bu ko dara mettee ni ki mu sibbu, day taxaw temm ci faj ko, du ne rek naa bàyyi, bu soobee Yàlla danaa wér, Yàlla rek moo naragul ma wér. Kon ni nga xamee ne bu wéradee taxaw temm ci faj ko, bu ñàkkee taxaw temm ci lu koy tax am, te du bàyyi Yàlla rek, day sabab lu boole ca wàllu diineem, noonu la ci war a farloo taxawee ca noona. Bu jàddee yoon daal di farlu ci tuub, bu gàttañ loo ci lañ ko sant mu yedd boppam, jéem a farlu ci lépp luñ ko digal. Ndax ne koo gis mu naa Yàlla naragul rek ma jub, bu ko naree rek danaa jub, xamal ne daa ñàkk tawfiq, dafa ñàkk ndimbalul Yàlla, dafa mel ne xolam dafa tilim tilim koo xam ne àgg na ca dër kiis, deltu gannaaw daanaka xaw na caa wees, nga xam ne texee diggu mat sëkk gu amul àpp, mel na ne dal na ko ba àggal, bu ko Yàlla dabaatalul rek texee dina faaw. Kon nag naa rek Yàlla naragul ma jub, bu ko naree rek ma jub moom ëpp naa xalaat. Lim tudd nag téréb xol ak texee di moo tax mu musul leen ne maa ngi ñaan Yàlla saa boroom musal ma ci yaar yooyu. Nga xam ne kon bu dee bàkkaar bi diggante nit ak boroomam rek la, ñetti sart yi rek mooy sarti tuub ga: rëccu bàkkaar boobee ak leen lu mas a weesu ci bàkkaar, te bu fekkee mi ngi woon ci mooy mu daldi bàyyi mooy ga fa saasay saasa, boole ci yéene nag lu yàgg-yàgg du defati bàkkaar boobu, du defati beneen li fekk mu ngi dund. Ñetti sart yi mooy sarti tuub bu dee diggante jaam beeg Yàlla boromam rek. Bu tooñee nag moroomum nitam moom faaw delloo tooñaange ga mbaamu jéggalu kooko ba kooko jéggal ko du ca mën a ñàkk. Moom lay bëgg a wax nag ci bayit yi ci topp. Wa hakaza niki nii raddul mazalimi delloo tooñaange ya jamihan mbir mu muy mboole seen yoo addu def na ko lim min shurutiha mu bokk ci ay sartam moom tuub indal mutihi fa aji topp ja li annahu ngir naka moom fardun farata la fa man tarakahoo koo xam ne bàyyi na ko mu xaffifan mbir mu muy aji woyfal ko fa xadd xasaa kon moy na malikahoo boroomam ba. Mu ne delloo tooñaange digganteem ak moroomam farata la joo xam ne mënta ñàkk, war na caa taxaw temm. Ku ko woyofal nag da nga jekk ci bis ba xam ne ëppoon naa woyofal, ndax Yàlla moom dafa mën a jéggale lool lu dox digganteem ak ab jaamam rek, ndegam bokkaaliwu ko keneen mën na ko ko daldi jéggal, waaye nag nit moom dafa delloo tooñaange digganteem ak moroomam farata la joo xam ne mënta ñàkk, war na caa taxaw temm. Ku ko woyofal nag da nga jekk ci bis ba xam ne ëppoon naa woyofal, ndax Yàlla moom dafa mën a jéggale lool lu dox digganteem ak ab jaamam rek, ndegam bokkaaliwu ko keneen mën na ko ko daldi jéggal, waaye nag nit moom dafa néew doole te bale jafe ko léeg-léeg, rawante na buñ taxawee ca bisub pencoo ba. Kon ku amel kenn tooñaange te taxaw temm ci defar digganteem ak moom ba du ko amee lati jenn àq. Tumal mazalimu topp tooñaange ya ata dikk nañu xismay ni mbir mu ñuy ñaari xaaj, am waalan ay alal, araadan ak i der, bi xëyri maynin ci lu dul fen. Fal yar dut na delloo al am waala alliya lil arbaabi jëme ci seeni woroom, in wujjidoo ndem fekkeef na leen ak dëhëra ci jamono bilar tiyaabin ci dul benn sikki sàkka. Tumma ida lam yujadu topp ndeem fekkeefu leen ci jamono fal yar dut kon na ko delloo li waarisihimoo jëm ci seen way donn bila taraddudin ci ludul deng dengi, bila taraddudin ci ludul deng dengi. Tuma isa lam yujadu topp ndeem fekkeefu leen ci jamono tasaddaqa mu saraxe anhum walis ñoom bi xaa ci alal yooyee. Kazaniki ni xakaa la ko nettalee man ka nga xam ne xaqaqa dëggal na. Xaqaqa boobu mooy enquête, gëstu masala yeeg xam-xam yi barañu leen bu baax a baax. Mu ne nag tooñ gi nit mën a tooñ moroom ma dafa def ñaari xaaj, benn mu aju ci wàllu alal mbaa mu aju ci yàq ab der. Mu njëkk wax nag bu dee wàllu alal moom mooy gën a yomba defar, ndax bu dee àqi jàmbur joo xam ne alal rek la, su fa boroom nekkee da ngay fexe ba delloo ko alal ja te jégglu ko. Su fekkee ne boroom alal ja nekku fa, génn àdduna, nga seet ña nga xam ne ñoo ko war a donn nga jox leen alal ja. Su fekkee ne ña ko war a donn nekkuñu fa, gisoo ca kenn, nga saraxel ko ko, yéene ko tuyaaba ja. Nga xam ne daal delloo alal moom moo gën a jàppandi. Wa yastaxillu dana sàkkoo daganlu, mooy dana sàkkoo jéggalu kulla irdin bépp der akala bopp lekkoon na ko bi ribatin ci jëw, aw xadfin wala xaste, aw chatmin wala aw ŋàññ, jalaawoo feeñ na, in kaana ndem nekk na moom kooka xaadiran di aji teew. Wa amma in fuqida ndaal ndem ñàkkeef na ko fal yuksiran nay baril xayran yiw, la allahu ndax lee moom yajidu dana am shay'an dara yu addi Loolu dana mën a jooxe, maanaam dana mën a faye xàq kullihim ak képp ci ñoom bihi ca moom. Mustaghfiran mbir muy aji sàkku njéggal, wal yarju te na yaakaar xafwa rabbihi jéggaluk boroomam. Bu dee nag tooñ gam tooñ moroomum nitam da di yàq ab der moom moo gën a jafe ay mbir, ndax léeg-léeg ka nga yàq ab deram nekk fi te doo mën a jàkkaarloo mu ne ko maa yàqoon sab der ci nangam ak nangam. Waaye daal na taxaw temm ci képp kum yàqoon ab deram rek mu jéggalu ko ne ko jéggal ma, maa la tooñoon. Niki bu fekkee da koo jëwoon mbaa mu tuumaaloon ko ci dox tànk caaxaan niki njaaloog mbaa lu ko nuru. Lu mu mën doon daal ndegam moom kooko déggoon na ko ba la ko cay naqari naqari ko ca, na ko jéggalu ba mu jéggal ko. Su dee nag kooka dégg ko woon te bu ko waxaatee dana ko naqari lool ba tukkal àddunaam, mbaa bu dee julli sax amu naqar ba du teewlooti, kon du ko ko mën a wax. Bu fekkee ne it kam yàqoon ab deram xës na génn àdduna mbaa sori na soriwaay boo xam ne mënta fexe ba jokkoonteeg moom, jeex na, kon du ko mën a jéggalooti. Xanaa rek baril aw yiw, baril tuyaa ba nga xamee ne bu taseeg moom ëllëg ca àllaaxira fay ko rek, mbaa boog Yàlla gërëm ko ba fayal ko àq yooyu yëpp, ndax Yàlla mën naa gërëm ab jaamam ba fayal ko àq ya nga xam ne moom la séqoo nag doomi aadama yi. Ndax bu gisee jaam bi rëccu tuub tuub gu sell sell, lépp lu mën a delloo ci àqi jaambur yi mu ngi koy jéem, lam ci tëye Yàlla mën na koo gërëm ba fayal ko ko. Jaam bi nag na ko wóor ne bu tooñee moroomam jaamam rek tooñaale na boroomam boole ci, ndax Yàlla ci boppam moo njëkk a digle maandu ak ñàkk a tooñ kenn. Kon nag ku tooñ moroomam jaamam rek xëtt na tereeg Yàlla, mel ne kon xëtt na àqi boroom bi, tooñ nag mbindeef moomee. Moo tax kon war nay jéggalu bu baax a baax, jéggalu boroomam, jéggalu moroomam, te yaakaar nag Yàlla jéggal ko. Waxi zuhoo war na ci mukallaf ak wattoom al lisaana làmmiñ wa min fahshaa'in ci aw ñaawteef, wa min qabihil xawli ak ci aji boni wax, wal miraay ak werante. Xaqiqatul xawli dëgg-dëggi wax alxabiixi ci di aji bon, kulluma mooy jëpp wax joo xam ne tàkkoon da nga nekk daa xayaa indi borom kersa min fu ci moom, faxla man na nga xam. Wa jawazu daganal nañu tasriixahu ak wéralam, maanaam ak xappateem wax ko ci digg ba, indal balidi fa aji gàtt xel, in kaana ndem nekk na laa yafhamu du dégg talwihan junj yu fii du goog dana jariñ. Xaqiqatul miraa yi dëgg-dëgg werante xindaman fa ka nga xam ne dara xam na juhoodu xàqin moo di weddi dëgg ba adama xaddu zahara ca gannaaw ba mu feeñee. Wa dafuhu akuk jiñam bi baatil ak neen wa baasin aku ay li kurhi xafdil jaahi ngir sib suufeel daraja, maanaam ngir bañ ku suufeel darajaam inda naas yi fa nit ña. Day jaal di wax yi nga xamee ne waru garu mukallaf la, benn muy lu mu war a def mbaa muy lu war a moytu bàyyi ko. Mu njëkk a tudd nag ni mu war a sàmme aw làmmiñam, bu noppee teg ci ni mu war a sàmme bëtam, ndax sax ca kanam dana wax mukallaf mu ne ni mu war a sàmme cër yi juróom-ñaar, waaye nag làmmiñ mi mu tàmbalee ak bët mi mu ci teg moom dañ caa raw. Moo tax mu ne kon mukallaf mu ne war nay sàmm làmmiñam bañ caa wax dara lu aay, rawante na wax ju ñaaw wala werante. Nee nañu cër yëpp buñ xëyee dañuy wax làmmiñ ne ko làmmiñ góorgóorlu rek te jub, yow daal boo jubee ñun cër yëpp daanu jub, waaye boo dëngee rek ñun ñëpp nu dëng. Bu nee nag mukallaf mu ne war naa moytoo wax ci làmmiñam dara lu ñaaw, war naa téye làmmiñam itam di ca moytoo werante.
Da lay xamal nag lan mooy wax ju ñaaw ak lan mooy werante ba nga mën leen a moytu. Mu ne wax ju ñaaw moom mooy jëpp wax joo xam ne boo dee kuy rus, maanaam ku am kersa rek danga ko rusa wax. Jëpp wax joo rusa wax rek xamal ne rafetut, ndax bu rafetoon doo ko rusa wax. Kon takk-takk bi ñuy xàmmee wax ju ñaaw te war koo moytu mooy rek jëpp wax joo xam ne daal bu kooko dee rus bu ko waxee rek rus. Teewul nag nee na bu fekkee ka ñi waxal mënees ta ñàkk wax ak moom loola te xelam daa gàtt ba nga xamee ne boo ko liyaaree du ko xam, faaw rek nga xëppati ci digg ba mu door koo xam. Su boobaa mën ngaa jaar ci digg ba wax wax yi nu leer nañ, lu loola ñaaw ñaaw du ca wàññi dara. Mel ne bu ñuy jàngale daañu ko misaal ci joteeg góor ak jigéen, ñu koy wax ci arab al wattu, dañ koy wax rek laal noonu. Buñ koy jàngal ci téere yi dañ lay wax al wattu laal, te jublu ci joteeg góor ak jigéen ci sawukaay. Buñ ko dee jàngal koo xam ne nag loo ko liyaar liyaar du ko mën a xam, mënees na ko wax kon ni ko wolof yi waxe dëgg-dëgg. Waaye dañoo bëgg daal lépp lu aju ci buntu suuf ak buntu sawukaay ñu koy tegginal, bañ caa wax lenn ci xëppati. Lépp lu aju ci jote góor jigéen nit ñu di ko tegginal, wax ko waxin wu rafet, bañ a jaar ci digg ba. Mu teg ci werante, ne la werante moom mooy xam ci sa xol ne lii mooy dëgg ba noppi nag teg ci sa tànk, luñ wax rek nga wax teg ca, fekk na wóor na léew li ngay wax lépp ay caaxaan dong la, aw ay dong lay indi, te it bañ ku sippi sa daraja rek moo tax ngay wax lii, waaye ci sa xol moom xam nga ne lii nga dégg mooy dëgg. Saa yoo xasee dégg dëgg ba noppi daal gàntu ko teg ci sa tànk, jàll di soow rek di wéy, loolu werante la. Nde sax ñàkk xam dëgg di ko gëstu bëgg dëgg feeñ ba nga topp ko ngir Yàlla moom lu baax a baax la, tuyaaba la. Wa min ihanatin ak ci ak doyadal, aw intihaarin wala gëdd, li muslimin ñel ab julit, aw sabbihi wala ak ŋàññam, bil aari ci gàcce. Wa mislu sii kem yii la taxwiifuhoo ak ragalloom, taxwiifan ak ragalloo, fii xëyri xaqi sharxi ci dul ak yoon, laa taxiifan bul jeng. Laakinnahu waaye moom nag mujawwasun lu ñu daganal la xinda fuxoolil xiiri fa kuy yi tànneef ya, maanaam fa boroom xam-xam yu baax yi rek, fil xaddi ci géttan wa taasiri ak yar. Day jàll ci yi nga xamee ne mukallaf da ko war a moytu ci làmmiñam. Ne bokk na ca muy gëdd mbokkum jullitam mbaa mu koy ŋàññ di ko teg gàcce mbaa mu di ko yabaka doyadal ci làmmiñam. Kenn ku ne mbokkum jullitam da ko war a wax aw yiw, di ko ko ñaanal, di ko wàqanteeg moom, te di ko moytoo gëdd mbaa mu di ko xas mbaa mu di ko yab ci aw làmmiñam. Lu araam la, rawante na mu di ko jéem a xupp di ko ragalloo, te fekk na jullit boobee deful dara luñ koy xuppee ka yeddee ka gëdd ak dara. Ne moom bu jàddee yoon sax faaw mbokkum jullitam ci boppam moo koy delloo ci yoon wa. Bu dee luñ ko war a géttane ñu géttan ko, bu dee luñ ko war a yare ñu yar ko ca. Géttan mooy loo xam ne lislaam ci boppam moo rëdd ci téere bi ne ku jàdd def nangam nañ ko def nangam. At ta'sir yar nag moom mooy jàdd yoon goo xam ne téere bi waxu ca dara ne ku ko def nañ ko def nangam, nga xam ne àttekat ba ci boppam mooy seet Lañ ko war a def rek mu def ko ko, ñu tudde ko ab yar ba boo liggéey du ko defati. Waxaa kasaa niki nii alyaminu giñ bi talaaxi ci pase muharramu luñ araamal la, walay sa bittifaaxin waaye dir muy nekk ci dëppoo, li xabari nax yi ngir xibaaru tere ga anil yamini walis ngiñ bil xirq ci ak goreel wa talaaxi ak pase fi tabyini ca biral ga. Wa man i'taada ku baaxoo bi xaa ci ngiñ loolu ala parti bi ci toftale, fa innahu naka moom yakunu dana yàlla nekk zaata diibin di boroom ak yar, idi ngir lay sa yaxalifu déddi giñ bi kat talaaxi ci lu mel ne ki pase wal xitqi ak goreel aadatan ci aada siwal fussaaqi ndare saay saay sax. Dafa jàll ci yi mukallaf war di moytu ci aw làmmiñam, muy giñ ci fase soxnaam wala giñ ci goreel ab jaamam ci jamono yi jaam amee. Pase day loo xam ne mboolem yi dagan moom la ci Yàlla gën a bañ, waaye nag su dee mënta ñàkk ku yebu def ko, ndax am na ànd boo xam ne tàggoo ko ne dem moo ko tane. Waaye nag la ci addis ba aaye mooy jekki di ko waat, niki di wax naa tey daal duma génn kër gi, waat naa ci Yàlla su ma génnee kër gi rek sama soxna si fase na, ak yu demee noonu. Goreel ab jaam itam jamono yi jaam amee, goreel ga ngir Yàlla bokk na ci bari tuyaaba lool, waaye moom itam addis ba daa aaye kenn di waat ci goreel ab jaamam, niki mu ne tey daal moom kenn mënta fexe ba jëw, waat naa ci Yàlla su ma jëwee rek sama jaam bi gore na. Lépp luy waat ci fase mbaa ci goreel ab jaam daal moom xëy na sax nun du sunu aada, mel na ne na ko jullit bi di moytu, na ko taalibe bi di moytu, ndax laa taxlifu bil talaaqi wala bil xitaaqi fa innahuma min aymaanil fusaaq. Mu ne xibaar boobu tere yooyu yaar te waxe ko noonu moo tax ab julit rawante ab taalibe war di moytoo waat ci làmmiñam lu mel noonu. Te nag ku ko saxoo di ko def rek mu ne ko defu xewet, ñu war koo yar ba bu ëllëgee du ko defati. Nañ ko yare nag àttekat ba rek moo koy seet nu ci yell mu def ko ko. La tax itam mooy koo fekk muy waat ci fase soxnaam mbaa muy waat ci goreel ab jaamam, kàccoor rek lay doon boo xam ne day ko lislaamam rafetut. Bu dee ab jullit it daal day ko ñaaw lislaam mooy faral di waat ci fase soxnaam mbaa goreel ab jaamam. Li tax mu ne muharramun wa laysa bittifaaqi mooy biñ ko aayee noonu daa am ñu wax ne aaye gi aayeg araamal la, am ñu ne aaye gi aayeg sib rek la àggul ci araamal. Waxi zuhoo war na ci mukallaf ak wattoom basaraxoo gisam ba minal xaraami ci aji araam. Laa yanzuran bu mu xool maa loo xam ne lam ya jus daganut an yanzurahoo mu xool ko, ka nadarin niki xool bi nazratin ci ab xooliin lil muslimi jëm ci ab julit, tu ziihi boobu dana ko lor, laali faasixin waxuñ jëm ci ab saay-saay aw mujrimin mbaa ab yéefar. Mujrim day firi aji tooñ waaye yéefar lañ ci jublu. Ba li fi nekk waajibun aji war la alayhi ci moom fii maa ci la nga xam ne shuriha yoona leef na ko hijraanuhu ak tongam. Tong mooy jàmbu, bañ koo tudd bañ koo taas. Nasihatan ngir laabiire lier jiha ngir mu dellu. Dafa jàll ci bët, te la bët day moom lu doy waar la. Mu kàllaf mu ne war nay sàmm ay bëtam ba bañ caa xool lu wërta xool. Bokk na ci xool yi ñuy aaye nag muy xool mbokkum jullitam xool bu ñaaw boo xam ne Bu ko kooku ne jàkk rek daal di xam ne moom mi ëmbalu ko aw yiw. Ab julit daa war a jàpp mbokkum julitam ne boppam, bu ko def waaye waru koo xool nag xool bu ñaawee noonu. Bu dee nag kooku julit la waaye day kàccoor, maanaam day def lu Yàlla aaye te du ko làq-làqal, da koy fësal ñi di ko gis. Wala muy ab yéefar, ñooy ñaar moom du yem rek ci xool leen xool bu ñaawa ñaaw, waaye dañ leen a war a jàmbu, ndax xëy na ku leen jàmbu ba ñu xat, bu dee kàccoor ba dana tuub dellu ci rafetal, bu dee yéefar ba dana xat ba tuub dugg ci lislaam. Nga xam ne képp koy jàmbu jàmbu goo xam ne ngir Yàlla rek a tax, jàmbu ga mën naa yàgg lool. Waaye nag bu dee jàmbu goo xam ne moom wàllu bakkan dong la, daañu la ca may 3 fan dong, waaye doo ko sañ a weesu. Lislaam daa jàpp ni nit dana di mer ak a jàpp mer lum néew néew, waaye nag ku mere moroom ma am lu ko naqari ca moom daal ba tax mu jàmb ko itam, bu mu ko weesale 3 fan, te wàllu bakkanam dong la. Su 3 fan ñi matee na ko daal di nuyu te defaroog moom, nuyu ko jàmmanteeg moom, daal di jeexal rek jàmbu ga. Bu dee na da koy jàmbu jàmbu goo xam ne moom Yàlla rek tax daam lu mu koy aaye lu Yàlla bañ te nanguwu ko bàyyi te mënu ci dara, te daam lu mu koy digal ni ki julli te du ko def te mënu ci dara, lu mel noonu mën na koo jàmbu jàmbu gu yàgg-yàgg, ndax bëgg koo labiré, bëgg mu xat rek ba bu dee jullit baa mu tuub dellu rafetal, bu dee yéefar baa mu tuub dugg ci lislaam, bokk ci waa lislaam. Wa mën a tere nañu an nadara xool li nisaay ñeel jigéen ña al ajnabiyaati ña di ay jaambur, wakal xasnaay ak nik aj rafet, min kulli suuratin ci wépp melo wala ci bépp photo, alal tidaazin ci kaw bànneexu, ka am radir rijaali niki toyamu góor ña. Toyam nag mooy koo xam ne saxagul sikkim. Faxdar na nga wattandiku haadi yile. Wa minhu bokk na ca itam nadratun xool xala ci xaarin ci kaw ak xeebeel, kazaniki ni li tax wiifin ngir ragalloo awin tihaarin wala gëdd. Day jàll ci xool yi nga xam ne ñoo aay. Mu ne góor sañ ta xool jigéen joo xam ne jaambur la ci moom, lu may rek kanam nga dong ak téng ya. Jigéen joo xam ne jaambur la ci yow mooy koo xam ne araamu la ci sëy, moo xam nag mi ngi sëy moo xam sëyut, kooku la nga sañ a gis ca moom mooy kanam nga ak téng ya. Kanam nga moom bu fekkee ragaloo ci xool ba fitna te it xooloo ko ngir bànneexu ca xool ba, kon mën ngaa xool kanamam. Waaye nag moom jigéen ja itam war naa sàmmoonteeg bu dee génn mbaamu nekk foo xam ne ab jaambur bu góor mën naa dox ba yem ci moom, mu sàng lépp yaramam ba mu des kanam gaag téng ya. Am na sax ñuy aaye xool kanam nga ci ñenn ñi ubbee, waaye li ñu sukkandikoo daal ci gis-gisu Malik ak sax ñu bare bare ci borom xam-xam yi mooy jigéen ji sañ naa feeñal kanamam ak tengam bañ koo muur. Góor itam lu mu doon doon jaambur ci moom mën naa xool kanam nga ndegam ragalul ca xool ga fitna, jublu ci itam bànneex. Bu dee nag jigéen ja da ngeen a araamante araamante goo xam ne du yëy la, kon da nga mën a xool bopp baag loos wa ak loxo yaag tànk ya. Nga xam ne jigéen ji bu nekkee koo xam ne góor la gum araamanteel araamante gu sardi wey, mën naa bañ a muur kanamam ak baatam ak ay loxoom ak i tànkam. Mu ne itam bépp photo boo xam ne kooka mën na koo xool am ca bànneex bu koy taxa mooy Yàlla, araam na mu xool ko. Moo xam nag photo ba image boobee dañ koy Feeñal ci télé wala ci théâtre wala ci journal yi mbaa ci mbedd yi, moom daal lépp loo xam ne su ko xoolee rek mën na ko yóbbu ci mooy Yàlla rek, day araam mu xool ko. Moo xam góor la, moo xam jigéen la, ku ci nekk daal nay moytoo xool loo xam ne mën na ko yóbbu ci mooy. Ba ci sax xale bu góor bu rafet boo xam ne saxul sikkim, dañuy bañ góor ni moom di ko xool xoolu bànneexu, ndax bu dee kuy def yëfi ngóor jigéen a yooyu mën naa am xelam nekk ca loola. Te sax nun loolu du suñuy mbir, mel na ne xëy na waa taax yaag tubaab ya léegi daal la xaw a juux ci réew mi ba ñu ko fi tudd, waaye ci cosaan daal moom mbirum ngóor jigéen demu fi woon noonu. Waaye nag léegi moom siiw na ba am ñu koy tuddoo di ko fésal. Ba tey itam jigéen bu defee ne bu xoolee xale bu góor bu rafetu noonu te saxagul sikkim mën na ko yóbbu ci jéema mooy ak moom Yàlla it, ba tey kon dana araam mu xool ko, ndax lépp lu yóbboo ci mooy Yàlla rek dañ ko war a wattandiku. Saa yu xoolee nag loo xam ne araam naa xool, mu daal di bàyyi fa saasay saasa, kenn du ko bindal bàkkaar ca xool boobee, waaye nag bu jàllee xool rek ñu bindal ko bàkkaar ba. Mu ne bokk na ci xool yi aay lool nag di xool sa mbokkum julit xoolub xeebeel mbaa xoolub gëddaate mbaa xoolub xuppaate, ndax ni nga xamee làmmiñ mënees na caa xeebaate, mënees na caa gëddaate, mënees na caa xuppaate, bëtit noonu la. Kon nag araam na ci ab julit muy xool mbokkum julitam xoolub xeeb mbaa xoolub gëdd mbaa xoolub xuppaate. Waaye damal dana warlu alaa inu aji aay bët maa la nga xam ne xadd xalaka alkoona bi ay nihi ci bëtam, kamar rais ni nga xamee ne kilifa ga, kamar raisu xadd xakaa net li na ko. Wayus jënu def na tëj almi ayaanu borom bët bu aay ba xay sus taxara fu mu fi siiwee be dorru ci lor fii man silihi ci këram, xi na nga wattu alxabara xibaar ba. Ku amee bët bu aay mooy koo xam ne Yàlla def ay ci bëtam, nga xam ne bu xoolee rek lam xool daldi sikk mbaamu yàqu yaxeet. Loolu Yàllaa ko def, daa am ayu bët ak ayu làmmiñ ci kaw dogalu Yàlla. Kuñ xam ci moom nag ni moom mi Yàlla def na ci moom ayu bët ba lum xool rek loola asaru, buñ ko xasee xàmmee dañ koy wax muy toog ci këram bañ a génn di xool yëfi jàmbur, loolay ayubu ñu di ko ko topp naa ko fayal, ndax yaa ko war a fay, yaa ko xool bali ci xew xew ci. Borom bët bu aay boobu lépp lu mu xool ci bëtam ba mu asaru moo ko war a fay. Mu tekki ne kon dañ koy tëj ci këram ne ko bul génn, del toog rek bala ngaa génn di lor sa mbokk yi jullit. Waaye daa mel ne ñoom dañ koo xamoon ci yooyu jamono man koo ràññeel, waaye ñun suñu jamono ji daa mel ne mënunoo xàmmee borom bët bu aay ak borom bët bu aayut. Waaye àggoon na ci ñu xàmmee ko xàmmee goo xam ne hadis ba sax day wane bu kenn xoolee kenn bët bu aay noonu ba dara dal kookee ñu xool ana nuñ koy defal faje ko ko. Booy jàng ar risaal la nga ko gis ca mujj ga ak yeneen téere hadis yi. Wa hifzuhu war na ci mukallaf watoom nga aljawaariha cër ya, al batnu te mooy biir, lisaanun aku làmmiñ, farjun ak pëy mooy sawukaay, warijlaani ak ñaari tànk, wa aynaani ak ñaari bët, yeddaani ak yaari loxo, saabixuha ak juróom ñaari la seen, al udnaani mooy ñaari nopp ña. Man raa ku sàmm laxaa ñeel leen andil ma aasi walis ay mooy xaasa kon mu làq, maanaam kon mu am rek xastan jub ajj ma xam mboolem jub, id ngir kullu xobrin bépp cër saax yoo sama àndaale min xaa ci cër yooyu xaabalat jàkkaarloo naag baaban bunt mi ne niiraani ca sawara ya fii maa ci la nga xam ne xadd sabata sax na. Wa kullu man te képp koo xam ne xafizaha wattu na leen Laa yadxulu du dugg baaban bunt minal biibaani ci bunt ya fii maa ci la nga xam ne yun xalu def na ko toxal. Wa kullu xodwin bépp cër xadd xasayta bopp mooy nga biha ak moom abadan faw taddu xulu da nga tàbbi biha ànd ak moom baabaxa buntam ba xadan ci ëllëg. Mu ne mukallaf mu ne war nay sàmm juróom-ñaari cër yi nga xam ne Yàllaa ko ko dénk, muy biir benn, làmmiñ muy ñaar, pëy, sawukaay nga boole ci buntu suuf ndax manees naa mooy ci buntu suuf muy yett, ñaari tànk nga wàññi leen benn, ñaari bët nga wàññi leen benn, ñaari loxo nga wàññi leen benn, ñaari nopp nga wàññi leen benn. Juróom-ñaari cër yi daal nee na kenn ku ne war na leen sàmm ba jëfal leen ci Yàlla boroomam, di ca moytoo jàdd yoon. Ku sàmm na juróom-ñaari cër yii ba moyoo ci Yàlla, xamal ne kon am nga lépp luy jub, am nga lépp luy tawfiq tey ak ëllëg. Ndax ne benn cër bu ci nekk dafa am buntu sawara boo xam ne moom la jàkkaar lool. Ku sàmm cër yëpp yëpp mucc ci mboolem bunti sawara yooyee. Koo xam ne nag Yàlla nattoo na ko mooy ci benn cër, su ko jéggalut ci bunt boobee lay duggee sawara ànd ak cër boobeeg léppam. Xam ne kon ku mooy Yàlla ci benn cër ci cër yi rek te Yàlla jéggalu ko ba mu am yërmandeeg tawfiq, bunt ba jàkkaarloog cër boobee ca lay duggee sawara. Wa an yuhibba war na ci mukallaf muy sopp shaxsan jëmm lil illaahi ngir buur bi dil anaami kay boroom mbindeef yi, wa yubxida te mu koy bañ lëxoo ngir Yàlla laa lil xotaami du ngir poñetum àdduna.